Ubbi leen kaamil bi, ba fa ubbee da nga gis Baqara, da nga gis karaw. Lan moo tax waxoo karaw bi si ban aaya lañ ko fekk? Xanaa xamoon ne karaw boo tiimee kaamil bi lu bari di ko jàng, dafay dajale ay karaw yu bari. Boo demee Nisaayim, boo demee Maida, boo demee Ali Imran, foofu yëpp mën nga fa fekk karaw. Waaye lan moo tax yow bi ngay wax gent bi waxoo si ban aaya lañ koy fekk? Xamante loolu moom aaya boobu boo fa àggee rek gis karaw bi. Jaamu Yàlla yi, loolu du loo xamante ne kenn war na ko wax mu dem si kaw. Te nag day dem ba jural ñu gàcc. Loolu kenn war ko wax di ko askan lay Baay Ñas. Ñi la feebar bi jaaxalee, bu fi Baay Ñas nekk tam noonu lay mel si feebar bi. Daf la koy moytandikuloo, di la jox tam xel mi ngi si war a demee. Bu si yonent bi nekkoon tam, da ngay moytu feebar bi, noonu lay moytoo feebar bi. Moo la si woo tam di la si jox tegtal noo si mën a nekkee ci set. Loo xamante ne du jaaxal kenn si loolu. Loolu lu feeñ la. Biñ leen wooyee ci lu dund ngeen bañ, ñu woo leen ci lu dee ngeen daw uti ko. Képp kuñ ko wax daal, bala ngay weddi nga dem xool ko ba pare. Bàyyi leen tegtal yi ngeen di joxe te ñu ànd ak suñu xel, ànd ak suñu dignité, gëm suñu bopp. Loolu kenn ku ne ñu ngi lay koy bàyyiloo xel. Te ñuy joxe tegtal yi si gént yi nañ ko arrêté, nañ bàyyi loolu. Di woo nit ñi tam, di leen xoojlu ay këriñ nag, lu ne lu ne nga bëgg leen ko naan loo. Loolu upp naa am, borom xel di doxee noonu. Loolu maa ngi koy wax si kaw. Kaye sax boo ko ubbee mën nga faa fekk karaw, ndax ki koy jàng da koy ubbi lu bari. Kaamil bi tam boo koy jàng lu bari mën nga fa gis sax lu nuroog karaw de du karaw. Mën nga faa gis tam karaw bari na. Loolu biñ dalee di ko gis si kaamil bi bari na. Waaye nag soo ubbee kaamil bu bees ba mate kenn mësu ko ubbi, mën nga am dafa gis dara. Mën nga ko ubbi tam gis ko fa dara, gis fa karaw. Loolu yépp du luy ñëw pour saafara feebar bi. Loolu upp naa jóg si kaw. Mel ni nag am na ñuy jóg nag bëgg a dëggal loolu. Loolu kenn war ko wax di ko askanale Baay Ñas, wala nga askanale ne si Baay Ñas nga bokk. Loolu kenn war ko na def, ndax Baay Ñas jëmu xam-xam la. Loolu kenn ku ne ñu ngi lay xamal ne loolu du lu wér, te boroom xel waru doxee noonu. Bari na ñu ko def gisuñ dara. Bu ko fukk waxee, bari na 100 yu ko xool dara lañ gisul noppi. Jaamu Yàlla yi, moytandiku leen loolu. Bari na ko amat ne moom gisu ko Baqara, Al Imran la ko gis, wala gis karaw. Bari na ko amat ne moom Nisaa la gis karaw. Bari na ko amat res kaye bu ubbi rek, kaye boobu la gis karaw. Loolu yow mi koy ubbi dafa jàng, sa karaw day root. Moo tax ñu jigal jigéen ñi bi ñuy toogu nañu musóoru, ndax karaw bi day rot wadd si biir ñam bu muy toog te du ko yëg. Nga ñu digal jigéen bu ne buy nekkee si wàllu liggéey bi ñu xamante ne liggéey togg la, muy takk boppam balaa karaw bi di rot ci lekk bu muy toog. Jaam Yàlla yi, kan lañuy samp xel suñ kanam? Nañ dox doxinu xel, nañ taxaw taxawaay ak jumtuwaay bu dëgër ngir xeex ak feebar bi. Waaye nag bu mabal suñ diina, feebar bi bu mu ñëw mukk ngi mabal suñ diina, loolu biñ ko nangu.
يا الله الله ومن يحبني ومن يراني في جنة الخلد بلا بهتان إذ أنني خلي فتجاني منيبة من أحمد مدى العدنان.